Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, fu waay man di nekk, ñoo ngi lay nuyu di leen siyaara, di jiital si nuyoo bi xalifatul xaam tarixati muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom bi subhaanahu wa taala yàggal ko fi lool ba mu àggale yéene yeeg naal yëpp te ñun ñëpp ñu fekk. Noonu lañ koy ñaanal ki fi toog jotaayab Serigne Darou Hassane, Serigne Abdou Khadir, di ko ñaanal suñu borom kàttan na ko, dëgëral ko ba mu àggale yéene yi ak naal yi ak mboolem njaboot gi ak talibe yi. Di siyaare baax mboolem Darou Ndiaye TV officiel, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Xam naa li fas yéene jël kaddu goo xam ne ni kaddu commission organisation la ci waajtaay wi nga xam ne fi la nekk, muy waajtaay yu màggal Serigne Darou Assane, te Serigne Naar Seck jiite fédération bi, section Touba Serigne Moustapha Dieng jiite ko. Ñu ànd nag takku laxasaayo ngir fas yéene màggalu Serigne Darou Assane gi jag. Ci loolu nag kenn ku nekk xam na ne ñu leen baaxoo waajal màggal gi, suñ duggee ci màggal gi rek ba si le 21 janvier bi la ñuy waajalaat déwén. Su commission waañ bi, kenn ku nekk xam ne seen liggéey suurub siyaare bi lay tàmbali, waaye su commission ndox tamit noonu. Sunu liggéey nag ñu tàmbali ko ci suuru siyaare bi, ci la liggéey bi tàmbalee ci màggalu Serigne Darou Assane gi. Loolu nag kenn ku nekk xam na ne wàccaay la fay am ci siyaare bi lépp, muy li jëm si wàllum xéwal ya, li jëm si wàllum baas ba ak yeneen ak yeneen, ak fa mbooloo may toog gan yi, yooyu yëpp rek commission organisation bi dajale na ko ngir fexe ba jumtukaay yëpp mën a mat. Man sa jógee nag, jógee fa ñëw si suurub guddi ajjuma gi ak bale bi fi jaar yëpp ba si suur le 19 bi tey jii. Suur le 19 bi nag li ma koy waxee mooy mbooloo mépp, commission organisation yëpp génn nañ, kenn ku nekk yaa ngi sab sous commission di liggéey. Waaye nag heure bi bu jotee suur le 19 bi, heure bi ñu war a xooli soble si, sous commission yëpp dañuy ñëw dajee fii, fexe ba lépp loo xam ne Yàlla dogal na lu jëm si jumtukaayu añ bi la, dañuy fexe ba lépp sont si guddi gi. Suñu xëyee suba nag nga xam ne dara duñu yàggal, lu jëm si wàllum soble si, lu jëm si wàllum nokkas beeg dooral bi yëpp, dañuy fexe ba lépp lu jëntiku si guddi gi. Suñu xëyee suba xam dañuy taal rek, heure bi ñu soxla añ bi day fekk heure booba bala ñu kaa soxla fekk lépp mat. Kon loolu daal fi lañ tolloogoon fi ñu toll nii. Am na lu tolloog juróom-ñaari waañ, juróom-ñaari waañ yoo kenn ku nekk am na ay loolu la xaymaal ci ay mbana yoo war a taal. Loolu lépp rek jëwriñ tënk nañ ko ngir bëgg liggéey bi lépp mën a yomb te mën a rafet te mën a jaar si yoon comme ni ñu ko daa defee. Ñu fexe ba loolu tey ren mu gën a fawxa comme ni mu demee woon daaw, ndax at mu jot dañ ñaan lu ñëw rek gën a fawxa, gën a tege si yoon. Fi ñu toll daal jëwriñ yëpp ñoo ngi si liggéey bi. Sous commission daal gan ñoo ngi seen liggéey jamono ji may wax ak yow. Sous commission sécurité ñoom ñoo ngi sécurité bi. Sous commission ndox ñoo ngi maye ndox mi comme ñi wàllum nekk si wàllum soble seeg yu demee noonu. Waaye daal lépp loo xam ne Yàlla dogal na jëm suba la, fi ñu toll lépp dina yomb si guddi gi. Buñ xëy soo xam ne taal la ñuy def rek, la sa war dem dem sa. Loolu daal fi leen toll woon jamono ji, incha allahu rabbi. Kon daal ñoo ngi waajal suba di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq ba buñ xëyee suba incha allah lépp loo xam ne Yàlla dogal na soxla ko si màggal gi lépp mën a mucc ayib. Ñoo ngi sant bu baax a baax, di sant bu baax Darou Ndiaye TV officiel, ndax fi ñu lépp loo xam ne tukkee na si màggal gi ñoom dinañ ko fas yéene jàllale. Kon képp ku leen topp rek na leen topp, lépp loo xam ne waaye soxla na ko si màggal gi, boo toppee Darou Ndiaye TV officiel lépp di nga ko am incha allahu rabbi. Kon ñoo ngi sant bu baax, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen jox di daje bu suba ak jàmm incha allah rabbi si waxtu wi. Dina fekk lépp jàppandi, di ñaan Yàlla defal ñu tawfiq, ñu fekk ko ay ati at te kenn bañ a manqué. Di si ñaanal ñëpp jàmm, di sant bu baax commission organisation bi àndal, suñu yaay yi, suñu rakk yi, suñu mag ñi, suñu ñëpp. Wax dëgg Yàlla taxawaay bi rafet na lool, ndax 1er janvier 2025 ba tey jii ñu jóge sa ba léegi may wax seen laxasaay tekkiwuñ ko. Ñoo ngi ci def seen kéemtalaay kattan, lépp loo xam ne sant nañ leen ko ñoo nga sax, rawatina suñu yaay yi. Kon daal amuñu seen fay, ñoo ngi ñaan daal ñëpp ñaanal ñu leen ba lépp loo xam ne yéene ko si liggéey Serigne Darou Assane bi ñu am si lu kawe njort. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaare, waaye di ñaanal bu baax a baax ki nga xam ne moo yoroon commission bi, nekkoon jëwriñ, di Cheikh Mariamou Diagne, di ko ñaanal bu baax a baax sunu borom yërëm ko te jéggal ko. Ñun ñi nga xam ne tey ñoo ko wutu, ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax sunu borom wàcc ci kawam yërmande ji yaatu lool. Nga xam ne noonu lan taxawee woon, wala taxawaay bi nga xam ne moom la amee woon ci commission bi, Nekkoon ci jàmbaar lool, wax dëgg Yàlla. Xëy na ñun ñii di àggale dañuy nab nabi rek te di góorgóorlu, waaye ñoo xam ne sous commission dalal gan, comme ni nga xamee ne noonu lañ ko xamee woon ci liggéey yi nga xam ne moo passé rek, noonu rek la fas yéene taxawaat ci màggal gi nga xam ne moom lañ dëgmal, ci mboolem foo xam ne si gan yi Serigne Darou Assane yi danañ teew ci bis bi. Sous commission dalal gan mooy ñi nga xam ne ñoo leen di taxawu ci bépp taxawaay boo xam ne si bu mat la, ngir accueillir leen, waaye dalal leen, teral leen, ba nga xamee ne ñoom kat buñ ñibbee danañ xam ne kat waa commission dalal gan taxawaay nañ, am nañ taxawaay bu mat sëkk ci liggéey bi. Comme ni ñu ko daan defee rek, noonu lañ koy defee. Waaye jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk sunu wet, ñooñu feggoo sëñ Moustapha Diop ak Baye Talla ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir, ñoom la ñuy àndal liggéey bi saa su ne. Lépp loo xam ne si daal ñu ngi ko ciy def rek, ñoom lañ koy àndal. Ñu nekk ay jàmbaar yoo xam ne si saa su ne ñi ngi góorgóorlu ci liggéey bi. Bëgguñu dara dara, lii lépp daal, lépp lu jag rek, jëwriñ yi ñoom ñooy ñi nga xam ne ñoo ko jagal. Saa su ne ñi ngi góorgóorlu ci liggéeyu Serigne Darou Assane bi, rawatina ci sous commission dalal gan bi nga xam ne moom lañ féete. Ndax saa su ne ñi ngi góorgóorlu ngir defal li nga xam ne moom lañ leen dénk, muy caagiri ji ak li nga xam ne moom lañ ci war a boole. Lépp luy dalal gan daal, ñoom ñi ñu ngi ciy taxaw taxawaay bu mat sëkk, ñu ngi ciy góorgóorlu bu baax a baax. Ndax fas yéene nañ daal mbooleem gan goo xam ne si ñëw na ci bis bi, ñu teral la, ñu dalal la, teral la. Loolu moom mooy sunu taxawaay ci bis bi. Saa su ne ñuy góorgóorlu ngir bëgg mbooleem gan yi nga xam ne ñooy teew ci bis bi, ñu góorgóorlu bu baax a baax ngir dalal leen, waaye tamit teral leen. Comme ni nga xam ne daal noonu la ñuy teralee gan, ñoo ngi ci taxawaay yooyu di ci góorgóorlu, waaye ñu ànd koog jëwriñ yi nga xam ne ñoo taxaw ak mbooleem koo xam ne si yaa ngi ci commission bi. Ñoom ñëpp ñu nekk ay jàmbaar, saa su ne ñu ngi dox ci bëggub Serigne Darou Assane. Kon daal loolu mooy li nga xam ne mooy taxawaay sous commission dalal gan. Bëgg nañ mbooleem gan goo xam si teew na ci màggal gi rek, ñu taxawu la, dalal la, teral la, incha Allah. Fi mu ne nii moom, fi nga xam ne xéewal yi nga xam ne moom lañ fi amal mooy ay caagri yi nga xam ne moom la ñuy defar, moom moo nekk nii, ñu ànd koog mbooloo mi, ñu nekk ci tay bi ngir defar ko. Soo mi tamit mi nga xam ne mi ngi ci biir, defar nañ ko ba mucc ayib, ak yu sedd yi nga xam ne tamit bu gan yi xéewloo ba pare danañ ko yëkkati jox leen, ak xéewal yi nga xam ne moom la ñuy defar, lu ci mel ne ay añ ak lee ca aju yëpp daal, sous commission dalal gan mi ngi koy programmé ci gan yi nga xam ne ñoo ngi teew ci màggalu Serigne Darou Assane gi. Fas yéeneen koo defar ni mu ba mucc ayib, ñu mën leen koo jox joxin wu sell, nga xam ne dinañ am yëg-yëg bu baax a baax a baax ci màggalu Serigne Darou Assane gi. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy sunu taxawaay ci bis bi.
Bismillahi, barke Borom Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Darou Ndiaye TV noo ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar, di santaat Seexul Xaddim bu baax ci fekk gi nga xam ne fekk waa nañ ko bis bu màgg bi nga xam ne benn la si suñuy bis, ñu si màggal Sëriñ Darou Assane. Sant googee nag dañ koy yaatal lool, mel ne 2009 wala 2010 ba nagani at mu jot buñ dikkee des na ci fekk. Loolu nag yàlla na yàgg lool. Ñoo ngi ci sant sunu Borom subhaanahu wa taala ci xéewal gi ñuy xéewale ak wér, xéewal gi ñuy xéewale kattan, xéewal gi ñuy xéewale ak man. Liggéey bi nag niñ ko baaxoo defee, mën nañ ne bu amee ak soppiku itam bëriwut. Soppiku gi rek mooy waxtu ne nosu gi nga xam ne ma ngi ciy am, ndax ku ne xam na ne bañ fa daan ñëw dañ naan rangale fii ay bërigo, segg kafe di ci sotti di yóbbu ci kër kilifa yi. Tey jii le 19 daanaka dañ ko daan heure bii takkusaan ba ginnaaw gee dañ ko daan séddale café doon taxaw. Xëy na loolu nag bis booba ci jàll am na leen lu mu soppet ci programme bi nga xam ne daan nañ ko am tey. Xam ne fi ñu toll fi mu ne mooy lépp loo xam ne segg nañ ko rek jamono bañ ko seggee, mooy buñ soxlaa café ngoon dañuy segg café ngoon, buñ seggee café soxlaa café suba dañuy segg café suba, buñ soxlaa lépp luñ soxla rek jamono bañ ko soxlaa moom lañ koy segg, waaye amul leen luñ fi réservé di ko xaar tey ak suba. Loolu nag ak nosu la goo xam ne jamono moom mbir loo ci nekk loo ci gën a yàgg rek di gën a xam defin wa ak na nga koy defee ak na nga koy organiser, na nga koy organiser.
Loolu moo waral coppite googu, ndax xam nañ ne mbooloo mi mati na ko, jumtukaay yi itam mati na ko, moo tax ñu defee ko, jëfee ko noonu yi. Loolu nag ñu ngi ci sant suñu Borom subhaanahu wa taala bu baax a baax a baax ci ànd gi nga xam ne ànd nañ ko ak ñi ñu ko baaxoo àndal waxtu wu jot, muy ñoo xam ne ñu sawar lañ lool, waaye ñu bëgg Sëñ Darou Assane lañ, ñu Sëñ Darou Assane jaral lañ, ñu bàyyi seen lépp waxtu wu ne, saa bu sëriñ bi wootee ñu dagg seen yitte ngir loola sa mën a am la. Kon ñu ngi ciy sant sëñ Borom bu baax, mel ne buñ si tuddee sëñ Maako mi ak sëñ Cheikh Diop ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ ko àndal ñëpp, maanaam dana si dana doy na doy sëkk. Waaye daal liggéey bi moom amul dara rek soppi ko, loolu soppi ko yeesalaat organisation, waaye si ni mu gën a organisé woo, waaye soppi ko yeesalaat suñuy jaayante, takkaat sunu laxasaay ak gën a bëggaat liggéey bi ak gën koo fonk ak gën koo nos ak gën koo organisé. Loolu rek mooy liggéey bi. Bis bii nag da bis boo xam ne benn benn la su si ci bis Sëñ Darou Assane yi, ñu di ko ci màggal at mu jot. Damay faral di wax ne ñi àndoon ak Sëñ Tuubaa dañ koo toppoon te Yàlla rek tax ñu topp ko. Képp koo xam ne dellusiwaatoon nga jamono gis lañ lay defal, da nga ne da nga xam ne lii lañu lay defal lii taxul woon a jóg. Bañee topp Sëñ Tuubaa ab taalibe taxul leen woon a jóg, àdduna taxul leen woon a jóg, dara taxul leen woon, dañ ko toppoon rek ngir Yàlla tax. Kon li ñuy liggéeyal Sëñ Darou Assane, kenn ku ci ne la nga cay def, jiital ca la ngay def na Yàlla rek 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 tax nga di ko def, nga wéet ca nga di ko def, nga wétali ko ci nga di ko def, fexe ba laabal sab xol, laabal sa pas-pas ak sa yéene waxtu wu ci ne, xam ne ña fi jiitu woon seeni jëf rek la ñu yóbbu, waaye jumtukaay yañ daan liggéey ma ngi fi. Képp koo xam ne sàkkoo nga ko nanga ko nañu ko sàkkoo woon, faw nga amee ko nañu ko amee woon, ndax Sëñ Tuubaa moom du fi jóg mukk mukk mukk, alaa kulli haalin. Waaw, ay mayam itam du fi jóg mukk. Ci pas-pas képp la ñuy rawante ci sëriñ bi, ci pas-pas akuk bëgg, akuk wóolu, akuk doylu, akuk yaakaar. Kon loolu nag waxtu wu ne Yàlla nañ suñu Borom gën doole dimbali, fexe ba may ñu yéene ñuy sell, may ñu pas-pas yu sell, may ñu ay jubluwaay yu sell, te lépp doo loo doon loo xam ne lu suñu Borom subhaanahu wa taala nangu lay doon. Barke Cheikhna Ahmadul Xadim. Ñoo ngi tuub bu baax ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.